Maa ngi jaay ay tissu, ay brodé, ay val brodé, ay mbasin riche, am nañ jipir, am nañ yëpp daal. Waaw, tabaski bi ñu ngi taxale rek, ñu ngi taxale, mais tane na daal. Waaw, mais tabaski daal doon na gën a neex quoi, doon na gën a neex. Non, pourtant mbasin yi seeru de, parce que mbasin am na ñuy jaay 3000, mètre bi 3000, mbasin riche ñu ngi koy jaay 5000, jasneer 11 000 lay jar. Xam nga seerul, xaj na dëkk bi moo xaw a dëgër tuuti rek, mais li doon jaay ba léegi loolu la ñuy jaay de. Xam nga am na ay boydo yu rafet ñuy jaay par paquet. Paquet bi ñu ko doon jaay 30 000, mais dañ koo wàññi, di ko jaay ay 25 000, 20 000. Xam nga léegi da ngay toog bëgg client yi wàññi leen bagage pour ñu mën ko jënd, pour yow nga mën a am beneen bagage bees. Mais bagage doo ko téye rek chaque jour nga téye ko si benn affaire. Xam nga da ngay wàññi, am na yoo xam ne doo ko mën a wàññi quoi. Non, instant yi moom xale jigéen moom brodé kese lañ jëlagum ni moom, brodé, jasneer, waaw. Et puis tamit couleur yi moom vert bi lañ gën a jël moom ren moom, vert moom mooy loolu. Vert Sénégal moom man dama yaakaar dafa am lu xew Sénégal, xaw ma lan la, mais vert bi daal moom dañ koo jël quoi. Vert Sénégal, bleu bic. Waaw, moom instant yi dañ koo jël trop, xam nga nu mu demee noonu nag. Xam nga daa day am lu waa xew Sénégal, xaw ma.
Waaw, ay biisu lay jaay, seen jaaro, takkaay ya daal. Waaw, yu rafet, sañse pour xale yi daal ak femmes yi, waaw, ajaa yi daal. Waaw, bëri na, bëri na yu xew. Am na ay raadukur, am na ay sortaat yu guddi yi, seen yu guddi yi yu bëri. Am na ay façon daal yu bëri yu xew temps yi moom. Ay jaaru nopp, ensemble ak bracelet, ay lam ak bague ak yooyu yëpp modèle yu bees la daal. Am na yu rafet daal. Waaw, bëriwul nag. Am na yu jaar 12 000, am na yu jaar 15 000, am na yu jaar 5000, am na yu jaar 3000, am na yu jaar 7000, ça dépend rek. Waaw, ku nekk naal li nga am boo ñëwee di nga sañse bu baax. Montre yi noonu, am nañ montre yu baax, am nañ montre yu yomb, am nañ montre yu seer. Waaw, am nañ montre yu baax daal, yu baax ak yu yomb. Boo ci bëgg rek am na. Waaw. Du si ñàkk rek. Waaw, du si ñàkk de, am na ci de, surtout jigéen ñi. Waaw, xam nga ñun suñ bagage yi daanaka bagage yu jigéen la. Jigéen ñi am na si ñoo xamante ni doylu wuñ dara. Waaw, dañuy xeeb li ñu am daal. Bu ñëwee gis lu nga xamante ni seen poos mate wuñ ko, mën nañuy def yëfi, waaw, mooy loolu, def na ko sudul noonu te loolu daal danay am daal, waaye nag bëriwul nag, mais danay am. Waaw, xale, waaw, jigéen ñi moom, wax dëgg Yàlla.
Ñoo ngi koy pare ndànk-ndànk rek, comme Yàlla dimbali daal ñu fekk ko si jàmm, ñoo ngi koy pare quoi. Bu ñu amee ñu ngi koy pare, bu ñu ñàkkee ñoo ngi koy pare. Xam nga, mais li gën a neex daal mooy fekk nañ ko si jàmm, feebaruñu, dara daluñu. Xam nga, tey am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd si hôpital yi, xam nga, am na ñoo xam ne ñu ngi si kaso yi. Kon yow bu la Yàlla mayee nga fekk benn affaire nii, xam nga, loo si mën rek defal. Waaw, loo si mën rek da ngay def quoi, sant Yàlla. Xam nga mooy loolu, parce que bu la fekkoon kaso day métti si yow, bu la fekkoon si hôpital bi day gën a métti. Bu la fekkee ne tey nii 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 suñu borom may la nga fekk tabaski bi nii nii, soo amee mbasin riche solal, soo amee jasneer solal, soo amee xartum solal, parce que am na ñoo xam ne amuñu ko.